La in jaa giñ naa ne ndéem dikke woon na bil aayaati ci ay kiimtaan ruslun ay yonante taqaddamoo ñuñ jiitu woon nañu fanaaloo kon amee nañu bi ka ci sa daraja al aayaati kiimtaan yooyee min zit tafadduli bàyyi ko ci boroom gëne ga, maanaam Yàlla kiy baaxe ku ko soob mu defal la ngëneel. Yàlla mooy al mufaddil, mooy al mutafaddil. Mu ne ko waat naa ci Yàlla ne dëgg la yonante yàlla jiitu woon andi woon nañu ay kiimtaan, waaye amul benn nattable ne kiimtaan yooyu yépp say kiimtaana, dañ ko andi woon rek di la xàllal bala ngaa feeñ, waaye bépp kiimtaan bu ab yonante masa feeñal rek sa kiimtaan la yow mii. Xad aslamtu jébbal naa kulli sama lépp bi jaaxikum ci seen daraja li diil xarasi jëm ci borom aras.
Wazaadiite sama yóbbal ilaa jannaatihi ba ca àjjanaam ya xayru munzalin mooy ngën ji lu ñu wàcce, mooy rek alquran. Alquran moo gën ci lépp lu Yàlla wàcce ci waxyu. Ci sa daraja la ma Yàlla baaxe may ma ma jébbal ko sama lépp lépp lépp, desaluma dara dara. Tawfiq ji féeti kaw ji Yàlla may ab jaam mooy rek jaam bi jébbal ko léppam bañ a desal dara dara. Ne ko loolu nag Yàlla defal na ma ko ci sa daraja, te xam naa ne alxuraan it moom la ma defal moom Yàlla muy sama yóbbal ba bàyyi dem ci ajanaam yu kawe yooyee. Rumtu sàkku naa lakum ñeel leen min rabbi tukkee ci sama boroom salaamayhi teralam ak jàmmam sarmadan faaw maxal aali ànd ak ñoñ ña wal asxaabi ak saxaaba ya yaa xayra mursalin yow ngeen jëkko ñu yónni.
Kon nag maa ngi lay dollee sàkkul ci Yàlla mu saxoolaa dolli teraanga ak jàmm yow ci sa bopp ak sa mbokk yi la gëmoon ak say saxaaba.
Li rabbi ñeel na sama boroom allazi ba nga xam ne raaba tàggat na alay daa noon ya lii ñeel ma bi jaaxikum ci seen daraja sukkoor ya samay ngërëm ba'dal hamdi ci gannaaw cant ga duuna tazalzuli ci ludul rëng-rëngi. Mu ne ko ci sa daraja Yàlla sama boroom dama tàggatal noon ya ba ñu nooy, tàggale maag lépp lu nuroog rëng-rëngi akuk ñàkk dal. Kon nag li ma ko ameel ci xeeti cant ngërëm moom mënuma koo matal, xanaa damay jéem rek te ta bàyyi. Xarful xaafi lii muy arafu xaaf. Xadin sarafat wëlbatiku na xaaji samay aajo ilaa faatixi ratqi jëm ci aji tayyi tay tay ba, maanaam Yàlla kiy tayyi lañu tay, man li nga ne Yàlla kiy tijji lañu tëj. Wa inni te naka man xabdun ab jaam laa lexoo ñeel ko, wa jaada te tabe na bil itqi ci ak gore lii ñeel ma. Wóor na ma ne Yàlla dama def may dëgg-dëggi jaamam bu mu gërëm bu mu goreel. Tax na kon sama aajo du dara lu may Yàlla, aw ma seen soxla itam su may Yàlla, Yàlla rek mooy sama aajo, mooy sama soxla, Yàlla mi defa ko dindi. Xilaami samay xalima alayha war na leen daynu shukrin borob cant laxoo ñeel ko xalaa firaaq yi ci sama teqalikoog dawil jawri waroom jeng ga wal fisqi ak kàccoor ga bila luqyaa ci ludul ak tase. Yàlla mi nga xam ne mooma tàggaleeg gaayu dëng ya gaayu kàccoore ya ñu dem faw ma dem. Yàlla moomu day li ma ko ameel ci borob cant ngërëm xam naa ne mënuma koo matal, xanaa kon damay jéem a fab samay xalima di jéem rek cant ngërëm kem sama kàttan, waaye xam naa ne mënuma matal cant gaak ngërëm ga na mu war a tollu. Xilaa u dawil ishraaki bañ waroom
Bokkaaleel ga Yàlla xaada womat na lii jëm ci man kullama lépp loo xam ne rajawtu yaakaaroon naa ko. Wa inni te naka man du shukurin boroomuk sant laa alal farxi ca teqale ga. Mu ne bañ gi ma bañ ñuy bokkaaleel Yàlla dara te bañ ga Yàlla rek a tax, loolu day ci la ma Yàlla maye lépp li ma doon yaakaar ci moom di ko séenu ci moom. Kon bañ ab yéefar te Yàlla rek tax noonu la réye, ndax nee na bañ gi muy bañ ñi ñeme Yàlla ba di ko bokkaaleeg dara, na mu leen di bañe te Yàlla rek tax, ca la ko Yàlla defale lépp lum yaakaaroon ci moom ak di ko ngéejoo. Te mu ne maa ngi koy doolee sant ci teqale gi ma teqale kàccoor yooyu ak noonu yooyu ñu dem ma dem faawu faawu. Qulubu zawil udwaani xoli woroom jalgati ga mbaa xoli woroom noonoo ga siiqat màngeef na leen li xëy dinaa jëm ci kudul nun ka ab daanihim niki seeni yaram. Wallaahu te Yàlla yóbbu xii dana desalal lii ñeel ma maskan yi sama dëkkuwaay. Mu ne noonu Yàlla yi jógoon bëgg dal ci sama kaw, sama boroom moo ma leen dàqal dàq gu desul dara, ndax dafa jiital seeni xol ak seeni jëmm jëme ci feneen ak ñeneen, duñu jëmati ci man mukk mukk mukk. Te xam naa ne man Yàlla damay bàyyi rek may des di wéy, duma jeex mukk. Li mu ma moomale it féetale ma ko ba ci sama dëkkukaay sax day doon luy des di wéy, moom it du jeex, du am fu muy yem. Xasattu jublu naa shukkurallaahi sant Yàlla shukran cant mutayyaban guddi guñ teeyal. U xaatibu danaa waqanteeg xayral xalqi ngën ji mbindeef ya bil xalqi ci bind wal xulqi ak jikko. Xadamta jiitu nga bi taqdiimil Ali ci jiitaluk Yàlla muy aji kawe. Yaa rasulana yow sunu yonante. Waxusta te nga làq alxulaa kawe ya. Yaa naasiral xaq yow mi aji dimbali dëgg bil xaq ci dëgg. Mu ne dama jubloo sant Yàlla saa boroom cant gu rafeta rafet, cant gu teeye teey. Tey waxanteeg nag kii nga xam ne Yàllaa ko def mu gën ci bind gën ci jikko. Ma waxanteeg moom naa ko yow day Yàlla miy jiitale moo la jiital nga jiitu faw, yow la Yàlla may mboolem xeeti kawe ya, te yaa dimbale dëgg taxawal ko te jaare ko ci dëgg, ci dëgg rek nga jaare ba dimbale dëgg taxawal ko. Xadan zala wàcce na allahu Yàlla ayatin ay laaya laka jëm si ci yow, xadd nafat yooyu dàq nañu li xëyri jëm ci kudul man si waa man lu may ña nga xam ne xaara hum tànn na leen lii ñeel ma minal xalqi ci mbindeef yi. Mu ne yonante bi ci alxuraan mi nga xam ne Yàllaa ko wàcce ci yow ci la ma defale bépp jaam boo xam ne dama ko tànnal mu bokk ci saa ñoñ war a ànd ak man, mu daal di koy jiital mu ñëw ànd ak man. Koo xam ne nag moom Yàlla tànn lu ma ko rek mu daal di ma koy dàqal mu dem faaw, duma joteeg moom dara, du joteeg man dara. Moo tax daana ko misaale tari kurus ak wëñ ga nañ leen boolee, mu wane ne fii ngóora andiwu fi nit ak yaafus teewu fee ñëw nit. Bu fekkoon ne ku bëgg a ñëw rek ñëw kon kenn du fi xacc. Mu ne waaye nag li boole peri kurus ak wëñ ga moonu boole. Qahartu note naa bihaa ci laaya yooyu ahlal xilaa ñoñ mbañeel ga, ñoñ bañ ga. Wax ya te ñoom laaya yooyu junnatun takk lañu, maanaam kaaraange lañu. Saana nii ñoŋale na ma bihaa ci ñoom albaaqi Yàlla ki aji des, wa axlaate mu kaweele bihaa ci ñoom uf xii sama gox.
Mu ne ci alquran laa daaneele
Nooni Yàlla ya. Yàlla defal ma Alquran muy kaaraange loo xam ne ci la ma aare. Ba tey ci Alquran la ma yëkkatee, yëkkati saay mbir, yëkkatee ci sama gox bi ma féetale ba fa ko soob ci kawe. Qiraatuha, jànguk laaya yooyu, kan si mooy samam koom, wa jaahi tey sama daraja, wa izzati tey sama tedd nga. Uniltu joxeef na ma bihaa ci ñoom, kaw nii sama nekk daa sidxin di boroomuk dëggal la dallahi fa Yàlla. Mu ne jàng Alquran rek mooy samam koom, mooy sama daraja, mooy sama teraanga. Doon gi ma doon ku dëggu, ku Yàlla nangu ne ab jaam la bu dëggu, Yàllaa ngi ma ko mayee ci alquraanam ji. Xarubtu jege naa bihaa ci ñoom min mun silin ci aji wàcce kaana joj nekk na lii ñeel ma bihaa ci ñoom. Wa ardaytuhu te gërëmloo naa ko bi shukri ci sant bil fi'li ci jëf wa nutxi ak tudd muy wax. Alquran ne moo tax ma jege saa boroom, saa boroom nekkal ma ci biir ak biti, féetale ma Alquran, moomale ma ko, ma moom ko. Te nag sant naa ko ci wax ak jëf ba moom itam mu sant ma gërëm ma. Xarirtu sedde naa bihaa ci laaye yooyu aynan ci bët. Wa tayyabat te teeyal nañu an nafsa bakkan ba lii ñeel ma. Wasaltu àgge naa bihaa ci ñoom lillahi jëm ci Yàlla dil fatxi kay boroom tayyi ga tayyi wa ratxi ak tay ga. Tay ak tayyi moom ñu bari ci wolof yi xam nañ ko. Ci Alquran la ma Yàlla maye xol bu sedd guy, ci la ma maye bakkan bu teeye teey bu leera leer. Ci gàttal ci Alquran laa àggee ci Yàlla mi nga xam ne mooy defa ko dindi lépp nguurama, moo cay soppandiku nam ko bëggee. Qadaa faj na Allahu Yàlla xaajaati samay aajo bi man ci darajey yonente bi nga xam ne jaa ana dikke nanu bihaa ci ñoom. Wa inni te naka man xabdun ab jaam laa xadiimun bu di ab liggéeykat maxal xitqi bu ànd ak gore bihaa ci laaya yooyu. Sama aajo yépp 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 Yàlla faj na leen ci darajey ngën ji mbindéef mi nga xam ne moo indi Alquran. Te wóor na ma ne ci Alquran ji la ma Yàlla baaxe def ma may jaam bu mu goreel, def ma may ngën ji jëwriñi ka mu yónni. Xarful ayni, lii mooy arafu xayin. Alimtu xam naa, wa inni te naka man mubdihun aji dikke kiimaan laa bil fuyoodaati ci way baawaan ya wala ca bëbb ya, bi annal badiha ci naka Yàlla mi aji fent mbindeef yi yar daaw dana jàjj mbaa dana alag al ajdaa seytaane ad dëhra ci jëpp jamono. Al ajdaa dana firi seytaane. Ka doon firi nag téere bii ci làmmiñu tubaab da ko firee le malheur. Malheur nag bu dee ci arab mooy tolloog al shu'mu gaaf wala al musibatu musiba wala an nakbatu. Bayit wi sëñ bi mën na cee jublu neneen, waaye ngir nu jegeel ko xel ñi dégg, mën na noo wax ne Yàlla mi ma baaxe xeeti tagg yu yéeme yii, xeeti tagg yu xotti baax yii ñuy jalaañoo ci sama dënn, ma di leen buusoo ko feeñal ci samay xalima, te lépp rek jëm ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla moom wóor na ma ne dàqal na ma seytaane faw, artu na Jàjj na seytaane faawu ne ko sama jaam bii moytu ko, mën laa fexe mukk ba am ci moom aw yoon. Nu xoolaat albadiya, day turu Yàlla di turu ngën ji mbindéef. Bu delloo ci Yàlla di firi aji fent, Yàlla mi fent lépp. Bu delloo ci ngën ji mbindéef di ka ñàkk moroom ci taar. Al mubda'u fil xusni wal jamaal ay al mustaqillu bi dalik wal munfaridu bi. Mu mel ne kon fii xëy na albadi sax mu jubli ci yonante bi, ndax lim daaneelu bunt bi wa annal muqaffa man xalaani yar daaw ma nga dellu ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Alimtu xam naa yaqinan ci lu wóor ne ann dal xarshi naka boroom aras qaadirun aji àttan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir, ci lépp lëf. Wa huwa te moom mafzaxun ab wéerukaay la, dañ ko wax rek buurukaay, waaye làqtukaay wéerukaay lañ cey jublu. Lii ñeel ma ak dëhëra ci jëpp jamono. Alayhi nekk na ci Yàlla ittikaali sama wakirlu. Alayhi nekk na ci moom dong rek ittikaali. Daa tawassulin may boroomuk jotlikoo bin nabi ci yonante bi, daa boobu xaal la. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom salaatullahi teralug Yàlla. Ñeema amul moroom almushaffahu kañu nangu am tinoom. Wóor na ma ne Yàlla sama boroom lépp la man, tëlewul dara. Wóor na ma ne bu ma làqoo ci moom, làqu naa ci koo xam ne ku làqu ci moom rek raw nga. Kon nag maa ngi dollee wakkirlu ci moom Yàlla, moom rek laa yank, moom rek laay sukkandikoo, te def nag faaw yonante bi muy sama wasila, dox sama digganteeg sama boroom, di ko ñaanal Yàlla, di ko dolli teraanga. Alayka Yàlla na dollee nekk ci yow minal mawla tukkee ci buur bi taxalaa kawe na salaamuhoo jàmmam ja, bi xisbika ànd ak sab kuréel yaa man yow mi nga xam ne yashfa'u dana ramoo fil xalaa'iqi ci mbindeef yi. Daawal bëtiku wàqanteeg moom ne ko yow mi tinu mbindeef yi bu ëllëgee te koo tinu Yàlla tin ko, maa ngi lay ñaanal Yàlla dolli la jàmm yaag sab kuréel bi aju ci yow. Xanaa i sama coono ma xaw taxoo far nga ko bi isnillahi ci ndigalul Yàlla mbaa ci nameelu Yàlla ani walisma kama qaada naka mu womate lii jëm ci man maa lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arjo di ko yaakaar wa atmaaw te ma koy xemmem. Mu ne yonante bi tàggale nga maag lépp luy coono ci baaxu Yàlla ak ngëneelam. Yàllaay def waaye ci yow la jaarale nga tàggale maag coono. Lépp lu ma doon yaakaar ak ngéejoo itam Yàlla jox na ma ko, yët na ma ko, te xam naa ne lépp ci sa daraja rek la. Alayka Yàlla na doole nekk ci yow salaamaaman teral ak jàmmi Yàlla mi nga xam ne hadaani jubal na ma, wasaa na nii te mu ñoŋal ma mbaa te mu aar ma, di kaw ni ko ci sag nekk xalqan di am mbindeef yabrahu moom dana raw jumlatal xurri mboolem sang yi. Mu ne ko ci def gi la Yàlla def nga gën mboolem sang yi, def ma nag may sab liggéeykat. Yàlla moomu xam naa ne ci loolu ci la ma Gindee aar ma, ma daal di gindiku aaru faw faw. Kon maa ngi koy ñaan mu di la saxoo dolli teraanga ak jàmm. Fu xitta miineef na la, shafihan ngay aji ramoo, kooku xaal la, mun jiyan tey aji musale, za ixaasatin tey boroomu xeetlee, bi ka ci sa daraja dong allahu Yàlla xaada la womate lii jëm ci man, allazi la nga xam ne yan faxu dana jariñ ak dëhëra ci jëpp jamono. Ku xam xam ne yow mii Yàlla la def ngay ab tinookat, di ab musalekat, di ab xeetleekat, te ci sa daraja la ma Yàlla maye la am njariñ la nga xamee ne day des faw di wéy, du jeex mukk mukk mukk. Ci sa daraja daal la ma Yàlla maye la am njariñ te du jeex mukk mukk, du am fu muy yem. Xoloo mi samay xam-xami bitti wa irfaani ak sama xamuk biir, bika ci sa daraja dong allahu Yàlla xaadaxaa la leen womate ilee jëm ci man. Fa anta yow al muntaqa yaay ka ñu tànn, wa samay daaw tey sang ba féete kaw ñépp. As samay daaw ci langu arab daañu ko wax as sayyidu al karimu al sharif, sang bu tedd tedd, ak as saxiyu al muwatta'ul aknaaf, ak as shujaa ku tabe, ku nooyug wet, ku jàmbaare, yépp daañu ko wax as samay daa. Mu ne ko sama xeeti xam-xam yi ma Yàlla baaxe, muy yu biir muy yu bitti, ci sa daraja rek la ma leen joxe. Yow nag yaa tollu noonu, Yàlla fonk la nga féete kaw mboolem sang yépp yépp yépp. Alayya war na ma li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla jàll màgg na jalaaluhu màggam nga, laka ñeel la ak dahra ci jëpp jamono am daaxun ay tagg, tarfaxu yooyu dinañu yëkkati mazayaaka say ngëneel. Warlul naa la ay tagg yu rëy rëy, tagg yuy feeñal ak yëkkati say daraja, te Yàlla rek a tax ma warlul la tagg yooyu. Tagg yooyu nag dama ci sax di wéy, duma deltu gannaaw, fu ma toll di jaaju rek di wéy. Waxuyoo bi ya samay ayub jàmmat bari woon nañu xablu ca bu jëkk, laakin waaye ma xaw taxaa far nga leen. Wa kuntu te nekkoon naa atadarrahu di toroxlu bi maahin ci darajay aji far kéefër lil xal yi jëm ci Yàlla mi aji kawe. Mu ne ko dama bari woon ay sikk lool ba sikk yi jaaxal ma, ba ma daan ñaan Yàlla ci sa daraja mu tàggale ma ak sikk yooyu. Waaye nag léegi xam naa ne yow ci sa bopp ci kàttanu Yàlla ak ngëneelam faral nga ma mboolem sikk yooyee, kon saa aajo faju na. Bul fàtte ne ñoom bu ñu nee seeni sikk, seeni daraja yu kawe moo tax ñuy wax loolee ay sikk, de bu doon nitu kese niñ ko waxe woon loola ay ngëneeli ki daraja lay doon. Xafawtu jéggal naa xanil a'daa walis noon ya turan mboole seen li waji himan ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne nafaahum dàq na leen li xëy rii jëm ci kuddul man sarmadana faaw lestu déet man add faxu may jéem a jiñal sama bopp. Ndegam Yàlla dox na sama digganteeg noon yi, dàqal ma leen, may ma ngañaay ci seen kaw ba faaw faaw. Kon kat noon yi jéggal naa leen, jéggal naa leen, duma fayu ci ñoom ci genn wet. Noon yi daal jéggal naa leen ngir Yàlla mi nga xam ne moo ma leen dàqal ci mbaaxam ak ngëneelam ba mënaluñ ma dara dara. Alimtu xam naa yaqiinan ci lu wóor ne anna mawlaaya naka sama Boroom kaana nekk na lii ñeel ma. Wa annal muqaffa ak naka kañu toppaloo yar daw dana jàjji, dana artu mbaa dana alak man ka nga xam ne xalaaniya bañ na ma. Mu ne wóor na ma ne Yàlla sama boroom nekkal na ma bu wér a wér. Nekkal gi ma Yàlla nekkal bu wér a wér nattable wuma ko. Wóor na ma ne itam yonante bi ku ma bañ rek mu artu la, jàjj la, xamal la ne la kii kat du ku ñuy jéemal aw ay. Soye boo naagu ci moom doo ko mënal dara. Xarfu waa i lii mooy arafu waa. Dilaaliya samay ker safaaha sellal na leen. Mu jiirun aji musale, maanaam aji fateeka làqe. Mushawjizun ku di aji dàq ka tasaare xidan ay noon li xëyri jëm ci kudul man. Tashaddadu tasaaroo nañu, daw nañu min xëyri luqyaa ci ludul ak taseeti. Yàlla mi nga xamee ne dama defal ay ker yu dëll dëll, ay ker yu sell sell, làq ma ci biir ker yooyee, fat ma ci biir ker yooyee. Yàlla moomu mooma dàqal noon yi, tasaare leen ñu daw. Noon ya daw nañu, tasaaroo nañu, lu yàgg-yàgg duñu jéema léewtoon teg man mukk mukk. Dajajtu xaacu naa xaacu xettaliku la dal aada yi fan noon ya xablu ca bu jëkk, mujaahidan mbir may aji jihaat. Uxaatibu danaa waqanteeg man ka nga xam ne kaana nekkoon na yadlidu di jiñ ak a bëmax xan ni walis ma alxidaa noon ya. Duxóoru rasulillahi feeñub yonante bi Yàlla ba lii ñeel ma xaada wommat na lii jëm ci man almuna mébét ya. Waxadd kaana te nekkoon na yu shaddidu di dàq ka tasaare xan ni walis ma kulla suu'in lépp lu bon. Zajja tàddaraw bu toy boobu bi ne zajja mooy saaxa fil xarbi siyaaxal mustaxiisi, ka ca xare ba xaacu na xaacu sàkku xettal. Ñu xoolaat dalaza li ëpp ci mool yi yadd la zu lañ koy def, fekk na boo xoolee seetukaay yi moom dalaza bi max naa dafaxa jiñ na la ca xiyaas rek lañ koy def mooy yadd li zu. Nga xoolaat uxaatibu man xanil xidaa, man boo ko firee ba nga xam ne sëñ bi ci waxinam lu bare bari jëf yi ñu xam mu bokk ci jëf Yàlla ci boppam mu di ko jëmale ci yonante bi, ndax yonante bi mooy bunt ba, mooy sabab sax. Yàlla ci boppam mooy xettalee, waaye day xettalee ci lu gaaw ci daraja yonante bi, ba sëñ bi ci boppam moom dana wàqanteeg jëm yonante bi ci boppam di sàkku ci moom ak xettali, mel na ci asiiru axis nii axis nii yaa shafihi wasilati huna wa gadan yawma samaa'u tamuuru. Mu ne ca bi jëkk ba may jihaat ak nooni Yàlla yi dama yëkkati woon sama baat di wàqanteeg ki may fegal noon yi, di sàkku ci moom mu xettali ma, notal ma noon yi. Ngën ji mbindéef daldi may feeñu, feeñu gama yonneen feeñu ca laa amee lépp lu ma doon bëgg ka mébét. Te moom ngën ji mbindéef lu bon lu ne ak lépp lu aay lu ne lu jëm si ci man rek mu daldi ma koy dàqal, aar ma ca.
Zafirtu tuufu naa, wa inni te naka man muhaddisun aji nettali laa, aji waxtaane laa bil alaa ci xéewal ya. Zafirtu nag bi kaw nii ci sama nekk xadimal Mustafa, di liggéeykatu kañu tànn. Wa huwa te moom yaxfazu dana watoo. Bi sunu boroom ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, li la Yàlla defal dee ko waxtaane, di ko nettali ngir sant Yàlla. Yàlla dama defal loo xam ne war naa ko wax ba ñëpp dégg ko. Li ma defal nag mooy mboolem ñi liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma nekk ci seen kaw li kaw. Ngën ji mbindéef féetewoo sama lépp di ma wattu. Kon am naa lu kenn amut. Kon nag maa ngi wax lii may wax ngir rek dollee sant Yàlla. Damitu maroon naa, wajitu te ma dikkal albaxra géej ga, fil baxri ca géej ga, xaadiman may aji liggéeyal liman ñeel yonante bi nga xam ne axjala gàcceel na, rusloo na al yaquuta wurusu yaquut, maa la nga xam ne kaana nekkoon na yalfidu di ko tudd ci làmmiñam. Lafada yalfidu lay doon ni nga jàng ci alquran, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun xatid. Mool yi nag ñoo koy ëpp maas rek yalfadu, waaye saye boo jàng yalfidu. Dama maroon lool dem ca géej ga, fekk fa géej ga, fekk nag maroon géejoo am barab bu gën a neex liggéeyale ngën ji mbindéef. Ma daldi nekk foofee nag di liggéeyal sang boobu nga xam ne la mu daan wax ci aw làmmiñam rusloo na, gàcceel na wurusu yaqoot. Dolaami sama lëndëm jalaahu wuññi na ko mbaa muri na ko mbaa dàq na ko al muntaqa ka ñu tànn xablu ca bu jëkk xablu fantafa te mu dàqu ladal baxri fu géej ga laa alqaa duma taseeg allazi ka nga xam ne alqalbu xol ba ca moom yaxlubu dana tal ba dana jàgg. Man ngaa nattale alqalbu minhu yaxlubu. Ne foofee ci géej ga la ma yonante bi tàqaleeg lépp luy xeetu lëndëm, mu dem ma dem. Boroom xol bu lëndëm sax mbaa boroom xol bu jàgg sax du taseeteeg man, duma taseeteeg moom. Duroo fii samay ndab ma an boole seen wajjahtuha jubale woon naa leen qablu ca bu jëkk li nabi jëm ci yonante bi. Wasaara te mu mujj yadd avu di feesal da abba bi maxnaa malaa feesal na kullan bépp ndab bi maa ci loo xam ne faaq kawe na almuna mébét ya. Dama taataanoon samay dab yépp yépp yonante bi, mu daldi may duyal ndab yépp yépp ba ñu fees dell. La mu def ci ndab ya ba ñu fees ak na mu feesale ndab ya lépp kawe sama njort. Bonantu jortu naa ixtiwaa ay sama làq kullama lépp loo xam ne rumtu sàkku woon naa ko bi safaa ànd ak sell. Warab biite sama boroom saaqa màng na li xëyri jëm ci ku dul man, li xëyri maa lépp loo xam ne kaana nekkoon na yàbb xabu di diis mbaa di tiis. Ba xada dana firi not na, di firi diis na, di firi tiis na. Mu ne jàpp naa ne li ma bëggoon di ko sàkku lépp am naa ko ci lu wér a wér te ànd ak sell ak sellal.
Lépp lu ma doon diis ak a metti, sama boroom dàqal na ma ko mu jëm feneen, jëm ca ñeneen. Dimaa ullazi maru ka nga xam ne yan xoo dana jublu al muqaffa ka ñu topploo. Dimaa u man mooy maru koo xam ne yu raw waa def na ko màndal.
Bi itaamin ànd akuk leel. Wa yulxadu te dee fi ko gendiku bil bishri ci mbég.
Ku amee aw mar dëgmal yonante bi, boo àggee day boole jox la nga lekk ba suur, naan ba màndi, ànd ak mbégte boole ca. Ku mar mbaa nga xiif mbaa nga rafle mbaa nga am daal seen soxla, dëgmal ko rek, boo àggee sa aajo daldi faju, nga wàññi ko ànd ak mbégte. Zalaamul lazi lëndëmuk ka nga xam ne yan xoo dana jublu li maaxin jëm ci aji far kéefër. Zalaamu man mooy lëndëmuk koo xam ne yu naw waru def na leeral xalbun xol min hu ci moom. War raynu te tër ba ab tër yu kavu def na ko ragg. Xaqada bi maanaa xaraka ragg na ragg. Mu ne ku amee lëndëmuk xol dëgmal ngën ji mbindéef, booy àgg rek daldi tàggoog lëndëmuk xol, tàggoog lépp luy ak ñàkk set, daldi ànd ak xol bu leer a leer, ànd ak ko set wecc wecc. Buhóoru sihaabil muntaqa feeñuk saxaabay kañu tànn lii ñeel ma, yasoonu nii dana ma aar, dana ma ñoŋal mooy dana ma aar. Wayan xoote dana jublu ilal aadaa jëm ca noon ya at taxafuzu wattandiku ga waggar ga min nii ca man. Feeñu guma saxaabay ngën ji mbindéef di feeñu moo may aar. Maanaam nag mu jublu feeñu gu ko saxaaba yi feeñu muy feeñu gu ràññiku, maanaam itam mu jublu rek la waxoon ne waa ahlu badar dañoo taqoog moom saa yu ne. Man amani min al ida bi gadri fa huwa mubaarisun li ahli badri. Yàlla dama booleeg waa ahlu badar ñi ànd ak man, te ku ma dëgmal nar ci man ab safaan léewtoowul ak man, ñoom ngay léewtool. Julaali samay ker tawa saxat yaatu nañu ilaa jannaati baaqin ba ci àjjanay yàlla ki aji des.
Wa saana te ñoŋal na, maanaam aar na kulli sama lépp, wama lii ba boole baat yi mi ak sama alal, boo ne nag wama ak lépp loo xam ne lii ñeel na ma, muy lépp lu ma moom rek, lépp lu aju ci man lay gën a matale, nga tàggale maami ak lii ji mu ñaari baat. Xaamin aji aar, mushaddidun kuy aji dàqal ma noon ya. Nga seetluwaat mushaddid jooju ñëw na ñaari yoon, muy ca bayit ba jëkk ak yu mujj, ba tey mu daari hoom ñëw na ci biir. Waxad kaana xanni kulla suu'in yusaddidu, muy sulaasi yu ba shadda ak bu doonee rubaax yu nii ñooyemoo, lii firi mooy farraqa alqawma wala farraqa aladuwa wa taradahum, tàqale noon ya mbaa nit ña, dàq leen tasaare leen, mooy farraqa aladuwa wa taradahum, tasaare na noon ya dàq leen. Ker yu sell, ker yu dëll yi ma yàlla baaxe day sax di wéy ak man rekk ba àjjana, te sama boroom moo féetewoo di ma sàmm di.
Ma sàmmal sama lépp, lépp lu ma féetale it moo ma koy sàmmal. Xarful yaa ay lii mooy arafu yaa. Yaq yi nii dana ma fegal ilaahi sama buur, wa huwa te moom yox yi dana dundal kulliyat yi sama lépp, bi jaahi rasulillahi ci daraja yonante Yàlla ba, man yonante ba nga xam ne ux yi danaa dundal na jaxoo yoonam wa.
Ci darajey ngën ji mbindéef mi nga xam ne fu ma toll maa ngi taxaw temm ci dundal aw yoonam, ci darajaam la ma Yàlla baaxe di ma aar rekk tey dundal sama lépp faw faw. Yadi sama loxo, wa lisaani ak sama làmmiñ, ma fuaadi ànd ak sama xol, wa jussati ak sama jëmm. Xamaaha aar na leen ilaahi sama buur, xan adan walis jëpp lor, maaxiyan mbir mu muy aji far way yi sama réer. Sama boroom bi ma tàggaleeg lépp luy xeetu ak ñàkk xam dafa féetewoo sama aar, sax ci dima aaral sama lépp lépp, sama loxo, sama làmmiñ, sama xol, lépp sama jëmm. Yàlla aar na ko ba jenn lor du mën a jaar fenn ba dal ma mukk mukk. Ya buttu dana yulli imtidaahi sama tagg jumlatan mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonante bi mina naf ci njëriñ. Wa huwa te moom albaxru mooy géej ga dul jal bi kay boroomuk ñoddi wa nafi akuk dàq. Tagg yi may tagg ku baax kii day tasaka waxtaanee ka leeral li ko Yàlla jox moom yonante bi ci ay xeeti njariñ ak xeeti baax baax yoo xam ne Yàlla rekk xam nu mu toll. Yonante bi nag Yàllaa ko def muy géej goo xam ne day dugale ka génne, day ñoddee ka jiñ. Yaminun nabi ndeyjooru yonante bi fiiha nekk na ca moom xataaya ay may li di ci daa in ñeel boroomuk tablo. Boroomuk tablo mooy kuy ñaan delwaan, maanaam daal ko bëgg njariñ. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teral bu Yàlla dil xaf yi kay boroomuk jéggale wala hadi akuk jubal. Yasaarun nabi càmmooñu yonante bi fiiha nekk na ca moom xafaaya way nëbbu li zi'tidaa in ñeel boroomuk jalgati. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaamullahi jàmm Yàlla kaafi dawil baw yi mi aji fekk woroom bew ga. Ma fàttalee ne bu ma nee li si jtidaa in mbaa li si tidaa in damaa wax rek ni baat bi mel ci benn benn bu fekkoon du woon woy. Baat bu ma jàngee ci prix mi nu bokkut ak nañ ko bind ca téere ba rek na ko boroom bàyyi noona su ko wóoree ne téere booba wér na. Li wax ci yaari way yi lu bare bari mu wax ko ci yonante bi ne yonante bi Yàlla da koo defal loxob ndeyjoor bu fees ak njariñ, nga xam ne ku ñëw ngir bëgg lu baax rek ak ku la xettali, loxob ndeyjooram dal lay xettali sa aajo faju. Loxob càmmooñam nag mooy safaan ba, ku dikkte aw ay rek ak luubute tax laa dikk, loxob càmmooñam boobee dal lay alak ci coobare Yàllaa ko nameelam. Yu jaawiruhoo dana dëkkaaleeg moom kulli sama lépp, xadiiman may ab liggéeykat laxoo ñeel ko bihi ci darajaam, bihi ci moom it surtout laa mujje daa qurbin di boroomuk jege, waxadu kuntu te nekkoon naa daa na yin di boroomuk sori. Sama lépp dafa mujj dëkkaaleeg ngën ji mbindéef, ma doon ngën ji ab liggéeykatam, te loolu Yàlla ma ko defal ci darajaam moom ngën ji mbindéef. Ci darajaam dama meloon ne ku sori wëlbatiku jege. Yu say yiru nii dana ma mujjal kal aali niki ñoñ ña
Wa saxbi ak saxaaba ya sarmadan faaw. Waqaada te womat na lii jëm ci man. Almuhyi Yàlla mi aji dundal. Sirran secret xaaba bopp fàddu na an xayrihi walis ku dul moom. Ngën ji mbindéef dama boole ci ñoñam ak ay saxaabaam ma mel ne kenn ci ñoom. Loolu nag da ko yàgga ñaan boroomam di ko sabablu ba Yàlla defal ko ko nu kawe njortam. Tax na lu bare bari booy jàng ay xasaayitam ngay gis muy wax loolu di ca dollee sant Yàlla moom mi nga xam ne moo ko defal mébétam moomu. Yu salli Yàlla na dolli teraanga bi taslimin ànd ak dolli yoolu alayhi ci yonante bi bi alihi ànd ak ñoñam wa ashaabihi ay saxaabaam baaxin aji des fustu bépp tuufoonaa bi ci ñoom ba tay ca taxañ ga. Yàlla mi amul fu muy yem te ci darajay ngën ji mbindéef mu taxañal ma yoon wa ma daldi àgg. Maa ngi koy ñaan muy saxa dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya. Yu salli Yàlla mi amul fu muy yem te ci darajay ngën ji mbindéef mu taxañal ma yoon wa ma daldi àgg. Maa ngi koy ñaan muy saxa dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya. Yu salli Yàlla na sax di dolli teral alal muxtaari ci kañu tànn bil aali ànd ak ñooñ ña kullihim képp ci ñoom wa ashaabihi ak ay saxaabaam moo nin aji doyluloo anil kaddi walis coono ba wal xan yi ak fàggu ga fàggu. Yàlla mi jeexalewul dara te mën a jox ab jaamam lu ko doya doy ba du jekki di sonn ka dox di fàggoo ka wëreelu. Maa ngi koy ñaan rek mu saxoo dolli teraanga yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya. Yu xaatibu nii dana wàqanteeg man maa la nga xam ne xiida wa mateef na ko lii jëm ci man. Bim daxan na xoo ci naama im daxan na xoo dolli koo tagg madiixan aw tagg xajiban wu di aji yéemu mufhiman wu di aji wedamloo faiqar ra'yi way aji kawe xalaat. Li ma Yàlla jox mu jaare ci ngën ji mbindéef dafa rëy rëy ba tol noo xam ne day mel ne bu doon boroomu làmmiñ nga ne daa këpp gémmiñam ci sama nopp rek naama ku baax kii loo ko taggoon rek say boo dolli koo dolli dolli koo dolli tagg woo xam ne day yéem ñëpp kawe xel ak xalaat yéem loo ñëpp. Ne la wóor ni daal loo tagg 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 rek matalagoo àqam jegewulaa sax matal àqam. Yaqulu dana wax lisaanul xaali làmmiñu mbir lii ñeel ma naama kun nekkal xadiima man di liggéeykatu ka nga xam ne xamaaka aar na la xanil ak daari walis nëx-nëx ya billaahi ci kàttanu Yàlla daa ra'yin muy boroomuk sàmm daa boobu. Lisaanul xaal làmmiñu mbir, mbir amul aw làmmiñ waaye mbir mën na laa tegtal ba nga xam loo xam ne ku taxawoon di la ko wax ci làmmiñ du tax nga xamee ko noona. Dañuy wax lisaanul xaal maa dalla xalaa xaalati shay'in aw kayfiyati min zawahiri amri fa ka annahu qaama maqaama kalaamin yu'abbaru bihi an xaali falam yuftaqar maahu ila kalaam. Ni ma Yàlla def ci baaxub ngën ji mbindéef moo mel ne lu wàqanteeg man naama ngën ji mbindéef mi dox sa digganteeg lépp lu sellul boole ci féetewoo di la sàmm rek rek ci kàttanu Yàlla ak nameelam. Foo tollu del xeeb Sab liggéey, ndax li la Yàlla defal ci darajaam daal tax na loo ko liggéeyal liggéeyal liggéeyal, mel na rek war ngaa gën a dolli jëm ca kanam li kanam. Yàq yi nii dana ma fegal ilal jannaati jëm ca àjjana ya baaxin aji des yuhibbu nii kook dana ma sopp ahidaahu ay noonam wa yuhyi te dana dollee dundal bil muxtaari ci daraje kañu tànn kulliyat yi sama lépp. Yàlla mi dul jeex te soppal ma boppam, wóor na ma ne moo may dàqal ay noonam ba bàyyi dugg àjjana yu kawe yooyee, te ba bàyyi dugg ca àjjana yooyee moom Yàlla mooy dundal sama lépp lépp ci darajay ngën ji mbindeef. Allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu, wa barik te Yàlla na nga dolli barke ala sayidina sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin wa alihi ak ñoñam wa sahabi ak ay sahabaam. Waktubu te Yàlla na nga dolli bind la ñeel ko bi kulli xarfin ci wépp araf min haadihi l amdaahi ci lay tagg bushaaraatil baaqi mbégi Yàlla mi aji des abadan faaw. Sunu boroom yow mi nga xam ne doo jeex mukk, maa ngi lay ñaan nga sax ci dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Te araf yi ma koy tagge araf wu ci ne nga bindal ko ca ay xeeti mbégte yoo xam ne duñu am fu ñu yem mukk, ñi nga xam ne sa jëmm ji amul fu mu yem. Araf yi ma koy tagge araf wu ci ne bindal ko ca ay xeeti mbégte yoo xam ne duñu am fu ñuy yem. Xarful miimi lii mooy arafu miim. Malaktu moome naa mooy amee naa rek bi rabbi ci sama boroom ma fa jëlal maw ji aji rusloo duus wa wala yemmi ak géej ga. Bi madaxil lazi ci tagg ki nga xam ne ansa fàtteloo na abal fulki lori gaal ga kal xammi niki njàqare la mbaa tiis wa mbaa naqar wa. Yoneen bi ma defal lu tax ma fàtte tiis yaag lor yaa amoon ca ba ñu ma yóbbu ca gaal ga jëme ma faay liggéey ji. Yoneen boobu tagg gi ma koy tagg amee naa ci sama boroom lu rusloo géej ak ci duusam. Maraami sama càkkutéef wa xaajaati yi ak samay aajo tawajjahat jublu nañu li rabbi jëm ci sama boroom li rabbi bi hamdin ànd ak cant wa shukrin ak ngërëm. Wa huwa te moom Yàlla kaana nekk na lii ñeel ma bi shukmi ci ak fay wala ak may. Ak shukmu dana firi al jasaawu pay, dana firi alxataawu may. Sama aajo jëpp weesuwut Yàlla, Yàlla rek mooy sama soxla di sama lépp. Ma dëgmal ko di ko sant di ko gërëm, moom itam mu dolli ma nekkal ci baaxam ak ngëneelam, di ma sotti xeeti pay yam may faye, di ma sotti xeeti may yamu may may. Muraadiya samak nameel kaw nii mooy samak nekk abda rabbi di jaamub sama boroom xadiima man tey liggéeykatu ka nga xam ne uxaatibuhu danaa wàqanteeg moom bi shukri ci cant wal xubbi akuk sopp daa xasmin may boroomuk dogu daa boobu xaal la. Mazaayaaka say ngëneel yaa kulli yow sama lépp xadd jalat feeñ nañu ladal kulli fa ñépp, walakin waaye ñoom jàllat rëy nañu xani shi'ri walis way wa nadmi ak nos way. Sama bëgg-bëgg bi nga xam ne mësuma am beneen te duma am beneen mooy doon dëgg-dëggi jaamub Yàlla, doon dëgg-dëggi liggéeykatu ngën ji mbindéef. Te ngën ji mbindéef moomu nag moom laay wàqanteel di ko sant tey feddali sama cofeel. Naa ko nag say ngëneel dafa bari lool te Fesa fes ba nga xamee ne ku mënta muur jant bi ba deesu ko gis, mënta muur say ngëneel mukk mukk. Waaye nag ngëneel yi dañoo rëy rëy, yaatoo yaatu, bare bari ba nga xam ne ku jóg di way mbaa muy wesar du tax mu mën caa andi lu may lu néew a néew. Lu mu wax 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 day mel ne kuy door a tàmbalee wax. Maqaamaatu xayril xalqi, maqaamay ngën ji mbindéef, mughayyabatun, yu ñu fàddul lañu, maanaam yu ñu suturaal lañu, yu ñu làq lañu, xan xayri rabbihi, walis ku dul boroomam. Fal taqra an na nga jàng suuratan najmi, saaru an najmi. Ngën ji mbindéef, maqaama yi ko Yàlla jagleel ump na ku may Yàlla. Te mën ngaa jàng suuratu najmi ndax nga tegtaloo ca xeeti maqaama yooyu nga xam ne moom la Yàlla jagleel ngën ji mbindéef. La dale ca wan najmi ida hawa, yooyu ba ci laqad ra'a min ayaati rabbihil kubra. Mu ne jàngal loolu ndax nga xamee ci lenn ci xeeti maqaama yi Yàlla jagleel ngën ji mbindéef. Muhammadun Muhammad al muxtaaru kadi kuñ tànn, laa xalqa déet menn mbindéef misluhoo di am kemam. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaamaaman, teral ak jàmmi Yàlla mi nga xam ne lëfoo ñeel na ko al amru mbir ma kal xukmi niki àtte. Yàlla mi moom mbindeef yeeg seeni mbir amee àtte, maanaam saxal ak dàq, da koo soob mu def Muhammad mu gën ci mbindeef yépp, du am mukk moroom. Ci coobare Yàlla mësta am moroom te du am moroom. Mu ñaanal ko nag Yàlla saxoo ko dolli teraanga ak jàmm. Muhammadun Muhammad almaaruf ka di kuñ xam, maahin aji far kéefër laag lu Yàlla bëggut, wa maanixun tey aji maye, wa maxsoosun tey kuñ jagleel bil xissi ci tedd nga, masoonun tey kuñ ñoŋal tey kuñu aar anil wasmi walis ayub mbaa luy ayubal. Muhammad Yàlla dogal ñépp xam ko ci kaw ak suuf. Yàlla def ko muy kuy far kéefër ak lépp lu bon lu Yàlla bëgg koo dindi ci kaw suuf. Yàlla def ko muy ab mayekat boo xam ne day joxe rek ngir Yàlla. Yàlla jagleel ko lépp luy teraanga, aar ko ba dara lu nuru xeetu ayub ak sikk du ko jege. Mujibun aji wuyu la, mujaabun tey ku ñu wuyu, murtadan tey ku ñu gërëm, muhlikun tey aji alak xidan ay noon, mubiixun tey aji daganal, wa mabxoosun tey ku ñu yónni ilal urbi jëm ci arab yi wal xujmi ak làkkat yi. Al mujib ma yonante bi lépp lu ko Yàlla woo mu daldi koy wuy ji, defe ko nam ko bëggee. Yàlla digal na ko mu woote, mu daldi woote. Lépp lu ko Yàlla jëmale rek mu dal cay jëm. Mujaab ma yonante bi Yàlla da ko nangul ay ñaanam, nangu sax ñaan yi muy ñaanal ñeneen ci mbindeef yi, may ko it ñenn ci jaam Yàlla yi nangu la muy woote ci lislaam, daldi bokk ci diineem. Murtadan ku ñu gërëm mooy ki Yàlla gërëm, sopp ko, tànn ko. Muhlikun xidan mooy Yàlla ko def muy jàmmaarloog nooni Yàlla yi di leen alak ci kaw ndigalul Yàlla. Li mu ne mubihun aji daganal la, araamal daganal daa bokk ci sañ-sañ Yàlla yi, mbindeef sañuta araamal, sañuta daganal ci wàllu boppam.
Waaye yonante bi yaatal gi ko Yàlla yaatalal ba daganalal aw xeetam yu bari yum araamaloon ci ñeneen, moo tax mu mel ne kon dafa andi ak daganal. Wa yuxillu lahumu tayibaat wa yuxarrimu alayhimul xabaa'ith. Muy nag ku Yàlla yónni ci ñëpp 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 ba addunay tukki, ñuy arab ak ñedul ay arab, te yonante ko jiitoon moom ñu leen daan yónni rek ci seen nit yi bopp. Waaye moom suñu borom ne ko qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamia. Mudi un aji leeral la, jalaa joj wuññi na, maanaam dàq na, an naa walis nu dujaanaa sunuy lëndëm. Muxallilun buñ ko firee aji daganal, day mel ne kon sorewut ak mubihun ji ñu weesu woon. Bu ñu ko firee nag muxallil aji fecci, mel ne kon lu nekkoon lu fasu moom moo ko fecci, mel ne lu nekkoon lu jafe-jafe të moom moo ko jàppandal yombal ko. Malihun ko aji xoromu, dañ koy wax rek aji xoromu, waaye mooy ku rafet ba nga xamee ne boo nee ko jàkk day mel ni dafa téye sa xol, doo mën a wëlbatiku dem bàyyi ko. Ku ko ne jàkk day mel ne téyatoo ko, doo ko mën a wanaat gannaaw. Wa maasumun te ku ñu musal la minan naas yi ci nit ñi, wal wahmi akuk defle. Moonu dàqal lëndëm, nu tàggoog lëndëm, mu defal nag leer, nu daldi xam fan yi aw ba maneek sunu boroom. Moonu fecc lépp lu ñu façon mu dëgër, mu fecc ko ba mu jàppandi. Yàlla def ko muy ku taaru koo xam ne ku ne ko jàkk day mel ne doo ko tayati, sa xol du ko mën a wanati gannaaw. Yàlla musal ko ci nit ñi, ndax moo ne ko wallahu yaasimuka minan naas. Yàlla musal ko it ci lépp luy nuru def leeg sikki sàkkaak jeexi jaaxa, ndax moom Yàlla ci boppam moo koy waxyul boppam, lu wax rek waxyu la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Madinatu ilmin dëkkub xam-xam la, murtajante kuñ yaakaar la, minnatun te xéewal la lanaa ñeel nu. Jari un te aji ñeme la, wa mun jin tey aji musale, min dunoobin ci ay bakkaar, wa min zulmin ak ci ak tooñ. Madinatu ilmin ak murtajan ak minnatun jëpp daa bokk ci ay turam. Mooy dëkku xam-xam, daam addis bu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Am na ñu ne xadisun xasan la, xëy na itam am ñu ca wax leneen. Al murtaja mooy ki nit ñi yaakaar ngir Yàlla teggi leen seeni tiis ak seeni njàqare, rawante na ca bis penc boobee. Minnatullahi xéewal la gu Yàlla xéewale jaam ñi, ba Yàlla ne laqad manna allahu alal muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yooyu nag ca laaya ja. Xéewal la gu Yàlla xéewale way gëm ñi, mooy ku Yàlla defoon mu gën a ñeme ñépp, ragalut lu may Yàlla, di xettali jaam ñi ba jaam ñi tàggoog bàkkaar, tàggoog tooñ ak tooñante. Maxaa far na allahu Yàlla an walis ma bin nabi ci daraja yonante bi kulla fasidin jëpp aji yàqu, wa surtout te mujj naa bihi ci daraja yonante bi xabdan di ab jaam, xadiiman bu di ab liggéeykat, bila xammin ci ludul njàqare mbaa ci ludul aw naqar mbaa tiis. Ci darajay yonante bi la ma Yàlla defale laa bëggoon, te mooy doon dëgg-dëggi ab jaamam, Doon ngën ji liggéeykatu ab yonanteem ci lu àndut ak daray tiis mbaa daray njàqare mbaa daray naqar. Yàlla boole ci nag faral ma, tàggale maag lépp lu baaxut, lépp lu sikk, lépp lu ñu taamuwut. Minallahi, tukkee ci Yàlla, rabbil xarsi, ki borom aras, abu xi laay sàkku salaatahoo ak dolli teralam, bi taslimihi, ànd ak dolli wóoloom, lil Mustafa, ñel ka ñu tànn, al muxjilil yammi, kay aji rusloo géej, kay aji gàcceel géej. Yonante bi tabe woon lool ba rusloo géej, ay mayam daal rusloo na baawaanu géej. Yonante boobu laay dollee sàkku ci Yàlla saa boroom mu di ko dolli teraanga ak jàmm. Allahumma, yow buur bi, bi xaqi wajhillaahi, ci ak jëmmi Yàlla ja, taala kawe na, alkarimi, kadi aji tedd, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi wa bashirhu, te Yàlla nga ko dollee bégal, bi kulli xarfin, ci wépp araf, min xurufi haadihi al qasaidi, ci araf yi lay qasaid, al muxrajati, ya duñ génnee, min madxika, ci sa tagg, la ñeel ko, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika, ba nam daanoo. Sama boroom, ni sa jëmm ji màgge réy na rek, na nga ni réyale màggale na teraanga jaag, jàmm jaag, barke ba ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam, te saxalal leen ko. Nga may ma nag araf yi nga xam ne maa ko ko tagge moom ngën ji mindéef, te jële ko ci tagg woo ko taggoon yow ci sa bopp, niki wa innaka la ala xuluqin ji yaa ko ko tagge woon, ma itam ma génne ci sama xasida gii. Kon maa ngi lay ñaan ni araf yi tagg yi toll, araf wu ci ne defal ko ko muy mbégte. Araf wu ne nanga ko ci bégal ni araf yi toll rek ay mbégteem toll noonu, moom ki may liggéeyal te di ko tagg ci xasaayid yi. Li mel noonu baamu na ko ay yoon yoon ci li nga weesu ci gannaaw, mooy di ñaan rek ni nga xam ne moom la araf yi tagg yi toll, mbégte yonante bi bare noona, toll noona. Nu araf yi bare rek na ni ay mbégteem bare.